Kon yéen a ko dégg. Léegoo léegi nit dana romb ay nit ñëw ne nangam nangam, ñu toog duñ ko faale. Ñu ne waaye kii moo ñàkk aajo, xoolal ñi ngay wax ak moom mu ñu duñu faale. Nekkatoo day dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne moo ko digle. Ku ñëw da wax ak yéen te nuyuwul leen, bu leen ko faale, bu leen ko uyu, bu leen ko xool, bu leen ko déglu, bu leen ko gëstu, parce que dafa war a nuyu avant muy def loolu noonu. Kon dëgg-dëgg Seyda Aïssa mu ngoog, macha Allah, tabarakallah. Kon jàmm ak salaam.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بدأ بالكلام قبل السلام فلا تجيبوا. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ñëw commencé wax te ñëw, bu leen ko wuy.
Ah, ahlul jannati, ahlul janna.
الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع ماله وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. حزب الله، man bëgg naa Yàlla. لأنها ndaxte moom خلقني moo ma bindu وخلق mu bindu أمي sama yaay وأبي sama papa وجميع الناس ak mboolemu ñëpp. وخلق لنا bindal ñu الطعام الذي ñam bi nga xam ne نأكله danga koy lekk والماء الذي ak ndox bi nga xam ne نشربه danga ko naan. وكل ما نسى jubilé lépp lu aajalo أنا أطيع الله man dinaa topp Yàlla وأحبه dinaa ko bugg أكثر li bëri من كل شيء lépp.
Hadis, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
من بدأ بالكلام قبل السلام فلا تجيبوه. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ñëw commencé wax te nuyoowut, bu leen ko uyu.
Ah, tàccu leen.